Li ma moom de.
Aïcha, am na solo bu baax a baax.
Waaw.
Mbokku internet Allô Sénégal, ñu wéy di abonné ci compte Allô Sénégal, di like vidéo yi, di partager.
Ñu naan Diop transhumant.
Diouf daal kon suba soo leen ko gisee ci wetu Farba Ngom, bu kenn tiit parce que annoncé na ko fii. Boo leen ko gisee ci ay manifestation aussi, bu kenn tiit parce que annoncé na ko fii encore une fois. Donc Fallou, nga jàppale ma ci titre boobu bu baax li ma la wax. Et cetera. Nan nga gisee plainte bi nga xam ni avocat yi Farba Ngom pare nañu pour déposer ko journal bi di Yor Yor, gannaaw chiffre yi nga xam ne teg na ko ci table bi, waaye daal di ko faram fàccee?
Abus de confiance, abus de confiance.
Ndeye su man de damaa jaaxle, Yàlla xam na ko.
Lu la jaaxal?
Fallou moo ne ci régie wala kii wala Abdou.
Ñoom ñaar ñëpp.
Abdou, doo ma tegal fii yor yor ma am nu ma faram fàcce tuuti.
Aïcha, Abdoul, indil ko Yor Yor.
Abdou, tegal ma yor yor bi. Non, yor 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 ci boppam.
Nga yor ko.
Loolu na ma dencal ma ko, dencal ma ko, maa ngi ñëw ci loolu.
Loolu lu moom, loolu lu mu moom. Ah ok.
Maa ngi ñëw ci loolu. Yor yor bi nga ma ah Ndeye Astou.
Oui.
Ndeye Astou, man damay laaj sénégalais yi ndax avocat yi porté plainte mën nañ lire.
Looy laajte? Ah.
Ndeye Astou, liiral.
Un milliard décaissé
Lan la yor yor bind? Un milliard décaissé pour le succès populaire du rassemblement.
populaire rassemblement.
Un milliard décaissé pour le succès populaire du rassemblement. Dañ fay gis Farba Ngom, dañ ne Farba Ngom moo décaissé.
Dégguma ko fi.
Juriste, da ngaa lire fii Farba Ngom moo décaissé?
Waaye yow gëj na fee am rek.
Un milliard décaissé pour la réussite ou bien le succès populaire du rassemblement.
Populaire du rassemblement.
Point. Après commencé énumérer yan ak yan, lan ak lan lañ fa gis. Nga xëy ne yow da ngay porter plainte benn journal bu def lii titre. Léegi yow, sur quelle base nga teg yow wax gi ba ne Farba Ngom lañu ne moo décaissé? Fan nga gis lii? Man de gisuma ko fi. Ndees loolu lay laaj quoi, ñii di avocat wu Farba yi war a porter plainte yor yor, sur quelle base la ñuy teg seen wax ñoom? Ku moom xar bi nga bàyyi bum bi, ku moom xar bi nga bàyyi bum bi, loolu lañ gis nii. Kenn gisu fi Farba. Man de liiruma Farba. Un milliard lañ décaissé lañ wax pour le succès populaire de l'événement, maanaam seen marche bi ñu doon def. Neewuñu Farba moo ko décaissé, neewuñu Tra moo ko décaissé, neewuñu juriste Diouf moo ko décaissé. Nga xëy ne yow da ngaa bëgg a porter plainte journal boobu. Léegi loolu, man loolu dama bëggoon nit ñëpp amaat ci, maanaam nañ ci xalaat.
Kon nag
Yow miy porter plainte, yow avocat bi, bu fekkee mën nga lire, wax dëgg Yàlla di nga xam ne fii tudduñu fi Farba, tudduñu fi Farba. Te ku ne xam ne ni journal yi, journal yëpp mën na ñëw bind nag, nga ciy dutewu ba mu des journal Yor Yor. Man de wax dëgg Yàlla, Yor Yor bu Serigne Saliou Gueye lu mu wax, man de damay jàppagum li mu wax ba keroog may gis le contraire.
Da ngay jàppagul lu mu wax.
Damay jàppagum lu mu wax ba keroog may gis le contraire.
D'accord.
Léegi nag li nga xamante ne moom la ñu gis ñun ñëpp mooy ay nit yoo xamante ne xamuñu fan la ñu war a teg seen tànk, lu jug rek ñu songandoo ko. Parce que avocat am yi, man pour man dañoo nekkul ci état d'esprit boo xamante ne nit ñu ànd ak seen xel lañu, maanaam ñu dal ànd ak seen xel. Parce que lii nii moom ku ko liir attaqué ci journal, maanaam yaa ngi dugg ci erreur. Beneen bi mooy ndaasu lii ñu wax dafa neex a gëm.
Beneen bi mooy? Waaw. Lu tax?
Xamul ndax mu neex a gëm.
Lu tax?
Kan mooy Farba Ngom?
Farba Ngom député la woon rek fii.
Waaw. Déet, Farba Ngom moo doon séddale xaalis ci mbedd mi. Wan ma ko, wan ko Sénégalais yi ñu xool. Moo daan sànni xaalis bi, da ko doon sànni nii ci mbedd mi. Xool, Farba ngi nii, mi ngi nee ci oto bi.
Moo sol lu weex li.
Oto bi waaw, moo nekk ci oto bu noir bi ci digg bi. Jëlal billet yi, xoola Farba. Kii mooy Farba Ngom. Jël leen. Farba ngi nii di sànni ay billet, ay liaas, nit ñi daw. Ya lii ku gis lii rek déjà da lay wan ni ñoom lii dañ koo yàgg a def ñoom. Lii moo lay wan ni lii moom lii lañ na, maanaam ñoom jàppewuñu nit ñi ay nit.
D'accord.
Yaa ngi comprendre?
Farba doon séddale ni.
Ñoom jënd nit lañ xam, jënd nit en matière de politique. Ñoom amuñu beneen argument bu dul génne xaalis teg ci table bi. Moo tax bu ñu la waxee ni ay milliards génn na ci lii pour réussite événement bi, man mën naa ko gëm. Neewuñu nag Farba ko génne, mais ku ne xam na ni milliard moom mën naa génne fu ne. Mën naa jógee Maroc, ndees mën naa jóge feneen. Mais ku nekk ci biir prison bi yow na ngay dekkee say milliards? Nit ñi nañ utiliser seen xel yi tuuti. Ku ne ci prison xanaa dafa am xëy na peut-être ay collaborateur am xëy na yoo xamante ne bu leen joxee message na leen génneel leen ma nangam ñu génn. Mais wax dëgg Yàlla, encore une fois, lii du mujj fenn.
Parce que boo liiree texte bi, liiraat ko, liiraat ko, da ngay xam ni ba tey jii, wax dëgg Yàlla, amul fenn fu ñu bind Farba. Donc ay avocat Farba bu ñu jógee naan dañuy porter plainte Serigne Saliou Gueye ak journalam, ñu ngi ci ay caaxaan.
Man de journal bi liir naa ko.
Waaw, gis nga ci Farba?
Keneen laa ci gis. Man kay damaa xam ni keneen ki ma ci gis, man doo nga ko wax. Gis ma kenn wax ko, moo tax ma Déet, déet, déet.
Keneen kan la? Nu mu tudd? Dangay bañ a jaay ah, garaawul.
Man moom liir naa ko moom.
Mais daal man moom xam naa ne man li ma liir ci une bi, parce que liiruma ci biir journal bi li nekk Waaw, une bi moom ku ci taxaw, wax dëgg Yàlla, di nga xam ni lii français la, te lañ fa wax leer na naññ, amul fu ñu gis Farba.
Man liir naa ci biir journal bi. D'accord.
Man de gis ma ko. Juriste, liir nga une bi wala liir nga ci biir journal bi ci biir?
Non. Liir naa, liir naa.
Ci biir.
Titre bi laa yem.
Titre bi, waaw, man ci titre bi laa yem. Man moom damay wax lu ma leer, ci titre bi laa yem, te li ma liir muy français, sama xel moom mënumaa jàpp ni avocat yi taxaw nañ ci lu dëgër. Moo tax gëm naa ni lii mujj du mujj fenn, la dul mujj.
D'accord.
Fenn du fa mujj, ndeyaas.
Fenn dafa mujj.
Non.
Am na solo bu baax a baax.
Jaaxaan la waay.
Tra donc mbokku internet Allô Sénégal, nañuy wéy di abonné ci compte Allô Sénégal. Ma jégalu bu baax a baax ci voix bi. Donc ñu wéyal suñu programme ak li nga xam ne rek mooy plan de redressement bi nga xam ne fi ñu tollu tembe war nañ ko rek daal di amal vendredi ci 9h, donc fee ci Grand Théâtre. Donc mu nekk loo xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar. Donc nag juriste du Tidiane, li ñëpp di xaar, am na ñoo xam ne jot nañ caa wax. Am na ñoo xam ne ci seen xët bu njëkk tey àdduna jëm ci plan de redressement bi, mais am na ci ay nit yoo xam ne ay hommes politiques lañu ak i journalistes yoo xam ne bu ñu xëyee àdduna ñu jëm ci plan de redressement bi. Ki ñu ciy njëkkee mooy Pape Malick Ndour. Nee nag ñii daal dañuy tâtonner dans l'obscurité, bu teyee ñu ne ñu lii, bu subaa ñu ne ñu la ca des, xamuñu fan la ñuy jaar. Tey nag li nit ñi doon xaar mooy plan de redressement. Nee na suba lan lañ leen mën a tegatal ci seeni loxo?
Xam nga ndeysaan, àdduna dafa doy waar.
Lu tax?
Xam nga boo amul xam-xam, doo xaar ba nit ki leeral ngay apprécier. Appréciation ngay jiital avant leeral. Loola ñàkk xam-xam. Ki dàq tontu, xam nga kan la?
Kañ la?
Ki dàq déglu. Ki mën a déglu kooko mën a tontu ci débat. Mu ne tell rek nga ne way damm na te tegaguñ.
Dëgg la.
Kan lañ war a teg? Kañ lañ war a teg?
Vendredi.
Vendredi incha Allah. Nga anticiper diggante mardi, mercredi, ngay juger loo xam ne tegoogul ci àdduna. Xam nga loolu ñàkk xam-xam la ak ñeme Yàlla.
Ñàkk xam-xam ànd ak ñeme Yàlla.
Ñàkk xam-xam gu ànd ak ñeme Yàlla, mais stratégie de com la. Xam loo tax mu ne stratégie de com? Parce que ñëwee buñ xësee ba wax, boo waxaatee kenn du la dégg.
D'accord.
Nga ne naa buruxloo, profiter ci occasion bi, waxaale, def samay manipulation. Jubbante comme bu dëngoon la ñuy jubbanti. Lépp ci esprit jub jubal jubbanti la de. Comme bu dëngoon, lan mooy comme économie ba? Économie bii xam ne ñan ñoo ko dëngaloon ba mu maanaam dëngu carrément, muy Pape Malick.